Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës si xibaar yi, dinañ dikk daal di koy yaatal. Kaddu yi nga xam ne Madiambal Diagne daal di na koy yëkkati, Maître Moussa Diop moom it réponse yi nga xam ne nag daal di na koy amal, dinañ si dikk. Tey waa PDS déposé nañ ab recours sa Cour suprême. Nee nañ ñu dàqaat élection yi ndax décret bi président Macky Sall jël dafa wuute ak code électoral bi, te mooy 21 jours yi ñu war a def campagne. Ci fàttali nag, ñoom waa Conseil constitutionnel tontu nañ leen ndax conseil bi moo war a addu si élection yi te am na doole jël dogal bi ngir jàmm am. Pouvoir des régulateur. Kon nag mbir mi daal dinay leer, ay élection moom gisatuñu dara loo xam ne daal war na tax ñu daal di koy dàqaat ba yeneen jamono. Sëgg bëre rek moo fi des. Le 24 mars, incha Allah rabbi, jàpp nañ ne élection yi dina am. Ak lu si mën di xew moom, waa PDS jamono bii daal seen bëgg-bëgg ak ñenn si ñi nga xam ne nag ay candidats yi nga xam ne dañ leen a éliminé woon mooy ñu dàq élection yi, daal di koy tëggaat, ndax ni ñu jaar ba def ko daal jaarul yoon. Waa Conseil constitutionnel, yoon wi ñu aw ba tëral ko daal jaarul yoon, ñoom loolu la ñu jàpp. Dinañ si dikkaat ak ay yeneen xibaar yu gën a leer. Kii di Madiambal Diagne moom tamit àdduna si lu ni mel. Moom nag kii di Karim Wade la joxoñ ab baaraam di wax ka ne nag moom ay élection yàgg na fee am, te moom Karim Wade mii nii bokku si. Élection am na fi, amaat fi, Karim Wade bokku si, te booba élection yi dafa jaar yoon, nii mu mel nii melu ko. Kon ana lan moo tax nag ñu bëgg a dàq élection yi? Ana lan moo tax Karim Wade jamono bii daal nekkul Sénégal, waaye dina jéem a tere pour ay élection am Sénégal? Moom Madiambal Diagne lu ni mel la daal di wax. Loolu nag ab question la boo xam ne daal dina koy samp. Maître Moussa Diop: Madiambal mi naan sama xarit la. Kaddu yi Maître Moussa Diop: Madiambal mi naan sama xarit la, man mësuma koo gis. Li mu waxoon ne tamit dama jéggalu, loolu du dëgg. Kon daal di nañ koy tontu moom it Madiambal Diagne. Mu nekk mbir mu doy waar boo xam ne daal jamono yi ma ngi am. Campagne yi nag ma ngay continuer. Tey jii ñi nga xam ne nag ñoo di waa Jomaay président ña nga woon Pikine di amal seen tournée. Campagne yaa ngay continuer, candidat yëpp ñu ngay wëy di def seeni campagne ngir nag sénégalais yi déglu leen. Ginnaaw bi nga xamee ne seeni programme daal di nañ koy wone, ku si nekk li nga xam ne nag noonu nga bëggee yore réewum Sénégal fësal nga ko. Sénégal yi nag jamono yi ñoom ñooy tànn koo xam ne daal soo sopp nan la, gis nañ ne sa programme bi daal dina mën a yor réewum Sénégal te dina leen arranger. Incha Allah jàpp nañ ne ñëw dinañ la voter. Li ñuy ñaan rek mooy élection yi jàll si jàmm ak salaam, ndax diir bi moom yàgg na.